Waa asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo mi, ku ne ci sa tur ak sa sant. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ku ne ci maa ngi lay fekk fi nga nekk, jox la sa wàccuwaay, nuyu la, di leen baalu àq yéen ñëpp, di leen baal àq. Ñuy nuyu suñ papa Seydou Gueye, ginnaaw Yàlla ak yonent bi dañuy taxaw ci côté bépp. Boo gisee ñoom fitu kii, man benn politicien jàppale wu ma, moom kese moo may jàppale. Aw ma benn politicien bu may jàppale, moom kot kese moo may jàppale bu ma amee combat, di yëkkati xaalis di ma jëndal ay billets, defaral ma ay tiset booy dem stade. Personnel moom kese moo tax nag maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm bu baax. Sama papa la, sama xarit. Di ko wax ne ni combat yi doon demee rek, moom chaque combat mu jënd bolog yu bëri booy dem stade. Combat bii nag jàpp nañ date bi la 20 mai, incha Allahu rabbi. Damaa bëgg ñëw na ba pare, buñ koritee 28 jours rek moo ci def. Damaa bëgg incha Allahu rabbi buñ koritee mu jàpp ci billet yi, ma jënd billet yi, booy feesal stade bi. Dama leen yoreel bor boo xam ne dama ko war a fay. Dégg nga Babs, dama leen amee bor boo xam ne dama leen ko war a fay, te ci kàttanu Yàlla incha Allahu rabbi la 20 mai ma fay leen ko ci nu mu gën a gaawe nag, amul xaar dara incha Allah.
Des fois jamono ji ñu toll ñu dégg politiciens yi ak wàllum mbër yi, surtout wàllum nervi, coow yi bëri ci dëkk bi.
Dëgg la.
Te ñoom ñoo yore nguur gi. Côté nervi yooyu, Mbaye.
Dëgg la.
Sa jàppale bi nga leen di jàppale, ci ban condition nga leen di jàppale ci wàllum sécurité?
Ñun ay xale lañ ne ci yoon di dem, ànd ak ay nit ñu bëgg ñu, ñoo xam ne buñ leen leen def leen ñu def, buñ leen leen bàyyi leen ñu bàyyi. Am nañ cër boobu ci ñoom. Yaa may dégg? Mais ñun ay politique taxut ñu ne kenn demal nga xeex wala demal nga taal fii. Fii ku ne ci am nga ambition ci dëkk bi, ambition boo xam ne tey jii war nga mën a liggéey dem teral say waajur. Yaa may dégg? Ñun amuñu jotu tey jii man xeex bu amee du ma wàcc sama balcon bi, aw ma googu jot sax. Yaa may dégg? Te booy yëpp kenn amul jotu ne fii naan da ngay xeex. Ku ne ci yaa ngi xool nu la noo avancé, parce que réew mi foofu la toll, mooy ku ne ci fexe wuti say këyit ba mu mat sëkk, nga dem wuti ñu financé la nga liggéey. Man loolu laa gëm. Boo dee xale rek, man damay liggéey, damay xëy Sandaga di gont di liggéey loo ay nit. Yaa may dégg? Di leen fay, xam nga. Kon tey ji man tooguma fii rek nga toog man damay topp ci ay politiciens de. Non, non, ñii dañ lay wax li nga xam ne mooy dëgg te moo am, mooy ngeen dem ngeen liggéey yi, ngeen jaar fi ngeen war a jaar, ñu jàppale leen, taxawu leen, ngeen liggéey. Te fan yi ku gis dëkk bi ni muy demee, nga xam ne jeunes yu bëri wutal nañ leen liggéey, ñu ngi liggéey. Yaa ngi may dégg? Ñun nag boo waxee ñu ne da ngaa far fii wala far fii, ku ragal péete day xañ a wërsëg. Man maa ngi kii Père Seydou ba muy doon président. Ku ci am sa beneen politicien nga téye ko, nga seet noo def ak moom. Man kii laa am. Yaa may dégg? Ku am keneen nag bu la neexee nga dem ci, mais man personnellement kii laay topp, toppuma keneen. Waaw. Non, man aw ma jotul ay nervi. Xam nga mooy lan nervi? Boo déggee nervi, xam nga gars yi wax nervi rek, nervi amul, dañuy wax rek di yàq der. Nervi ñi nga xam ne ñooy def garde rapprochée, ñoom dañu dem liggéey ba am seeni diplôme. Du ñuy police, duñ dara, mais dañoo am seeni diplôme ci garde rapprochée yi ñuy def ba am seeni këyit, ñu jël leen ñuy sécurité ay nit. Ñooñ la ñuy jël naan ay nervi, ñooñ duñu ay nervi. Dañoo am seeni këyit di garder ay nit, ñu leen di fay seen weer saa bu dee. Xam nga li ma la, mais fii menn mbër amu fi jotu dem naan dañ lay fay ay 25 000 yi ngay topp di dóor nit. Amul, loolu amul. Buñ ko waxee c'est faux, dañ koy wax ci internet bi pour yàq xelu nit ñi rek, loolu amul. Yaa may dégg? Ku ne ci sa liggéey ngay def ci dëkk bi, ku tegu ci yoon ñu teg la ci yoon, ku teguwut ci yoon ñu lijjanti la teg la ci yoon rek. Dëkk bi looloo fi am. Yaa may dégg? Kaso gee ku defut dara duñ la fa yóbbu. Yaa may dégg? Ku jub xoj mel ni nga man maa ngi nii ba ma dem mbay ba léegi ma suñu maa ramaas sax. Lu jub sama yoon newut ci kenn. Aw ma jotu xeex, aw ma jotu dugg ci lu yoon lu sama yoon nekkul. Yaa ngi may dégg? Ku dugg ci lu yoon nekk nag ba nu ne la niib téye la, yaa def lañ la fa téye. Yaa may dégg? Mais ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, loolu wóoruma nag. Lu ma wóor rek laay wax, mais daal dama ne la réew mi ku def lu jub ne ci lu jub, ku def leneen ne ñu teg la ci leneen rek. Yaa ngi may dégg? Mais maa ngi ñaanal ñi ne ci kaso gi, Yàlla sunu borom génn leen ba ñu bañ a def liñ defaatoon. Ñi tëdd ci lalu hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu jóg.
Képp koo xam ne yaa ngi ciy jafe-jafe, Yàlla sunu borom teggil la ko ba nga ne ci jàmm. Ku amul dara, Yàlla sunu borom kàttanal la, jàppale la ba nga am dara. Balaa déwén saa yi ñun ñi nekk fii ñëpp, ku ne ci Yàlla na la Yàlla yokk ba nga yëg ne yokku nga. Loolu maa ngi koy ñaan. Di wax nag ndogu li, non, ndogu li maa ngi sant ñëpp. Ndogu li samay nit dañ ma cee jàppale.
Waa jant gi doo bàyyi ñu jóge jaar nga mujjee.
Waaw, aja bismillah.
Armée nee nga le 20 mai ngeen di bëri.
Incha Allah.
Le 20 mai.
Waaw.
Le 20 mai, Ama Baldé moom yóbbu na guérison. Te mën na am CNG boole leen ci même journée.
Non, man sama bésu bopp laay bëre incha Allah le 20 mai, grand combat laay bëre.
Xam naa sa bésu bopp.
Waaw, ku ci dugg it petit combat nga may bëreel rek.
Ama Baldé bu ci duggee.
Ku ci mën a dugg petit combat nga may bëreel. Déggoo ma de Babacar, man Ama Baldé, Ama Baldé, Balla Gaye ak Modou Lo, keneen ak Gris Bordeaux, ñëpp suñuy grand lañ, suñu lépp lañ. Mais ñun dañoo marqué suñu empreinte ci làmb ba nu toll fi nu toll di bëri ay grand combat. Man duggumaan ci combat kenn, dama amoon combat di ko waaj le 16 octobre ba mu jege, mu des 5 jours, mbër mi blessé. Ñu bëgg ma wutal beneen combat bu gudd, date bu sori. Ma ne leen ndeeg Ama Baldé, promoteur bi yaa ko tëgg, bul ma wutal date bu sori, dugal ma ci combat ma bëre. Yàlla def na nag ñu demaat bay waaj, Ama blessé, man wutalaat nañ ma sama bésu bopp. Sama bésu bopp laay waaj, man sama bésu bopp laay waaj, grand combat incha Allah le 20 mai. Ku ci dugg, barke Seydina Mohamed laa la wax, ku ci dugg petit combat ngay bëre, man grand combat laay bëre, moom laa signé. Sama yoon newut ci Ama Baldé, keneen ak keneen. Booy bu ma sonal li may wax, dégg nga, yaa may dégg, est-ce que dégg nga? Dégg nga man Babs, dégg leen, dégg leen, man grand combat laa signé, moom laay bëree le 20 mai incha Allahu rabbi. Maa ngi ñaan Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo yor ndam, mu may ma ndam ci kaw Armée incha Allah. Waaw. Waaw, ñi ma jàppale ci ndogu yi, maa ngi gërëm ñëpp. Sama papa Dieye Sène, Abdou Sène jarbaatam, ak sama papa Dieye, mention spéciale. Yàpp bi nga gis fi yëpp, sama papa Dieye ko fi indi ak Abdou Sène. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Ceeb bi nga gis fii yëpp ak diwlin gi, Kanji Production, borom TDR, tiset bii ma sol nii moo ko fi andi. Yaa may dégg, Kanji maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax. Moo jege maag liste bi nii balaa maa juum. Yaa ngi may dégg, Penda ko ceeb, Penda. Xoolal, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti. Penda, Penda maa ngi koy gërëm bu baax, maa ngi koy gërëm, déglul, maa ngi gërëm Penda bu baax a baax ak sama xarit yi nga xam ne ay étudiants lañ nekk fii. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Yaa ngi may dégg, Penda moom kuy ceeb di nga ko tàggu, moo dàqa togg ceeb ci koñ bi, ñeneen ñëpp mënuñoo togg. Waaw, Fallou Fall Touba marché Ocass, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, moo waa marché Ocass yëpp, sama doomu ndey, sama xarit. Aha, Cheikh Omar Bara Sarr, sama sëriñ, borom jinne yi, maa ngi lay bëgge bu baax, di la ñaanal jàmm, la grand marabout bu baax. Fallou Faye Guédiawaye, maa ngi lay bëgge bu baax, sama doomu ndey, sama xarit, taxawu nga ma, jàppale nga ma. Abdou bu Jéy seen, sama doomu ndey, sama xarit, maa ngi lay bëgge yow, mention spéciale. Waaw, Baye Fall Mbay Ndereb, maa ngi lay bëgge bu baax, sama doomu ndey, sama xarit Mbay Fall, maa ngi lay bëgge di la ñaanal jàmm bu wér a wér a wér, kontaan naa ci yow bu baax. Modou Fall, doomu ndey Omar Sos, sama doomu ndey, sama xarit, taxawu nga ma, jàppale nga ma, maa ngi lay bëgge bu wér a wér a wér a wér. Cheikh Thiaw Sandaga, sama doomu ndey, sama xarit, maa ngi lay bëgge bu baax a baax a baax. Abdou Tall, maa ngi lay bëgge bu baax, di la ñaanal jàmm, di la kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Aziz Ndiaye, sama papa, sama xarit, kooku mention spéciale. Dégg nga, maa ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Seexu Mbay, borom États-Unis, sama grand, sama xarit, maa ngi lay bëgge bu baax. Maa ngi bëgge ma Jibi Dégol bu baax, sama doomu ndey, sama xarit, ak Mor Baye Fall, sama doomu ndey, sama xarit. Baye Laat Diouf, sama doomu ndey, sama xarit, moom it mention spéciale, ak Mbës, sama doomu ndey, sama xarit, Maam Cheikh Mohamed Sandaga, maa ngi lay bëgge bu baax. Mohamed, sama doomu ndey, sama xarit, maa ngi lay bëgge bu baax. Maam Góor Sam, maa ngi koy bëgge di ko ñaanal jàmm bu baax, di am contentement bu baax a baax a baax ci moom. Assane Ndeye Sarr, sama doomu ndey, ak Xaadim Bamba Touba, maa ngi leen di bëgge bu baax, di leen ziar, di kontaan ci ñoom bu baax. Maa ngi bëgge, may leen ma rek, yéen ñëpp laay bëgge, 1000 % Midina bi, Midina, Midina. Waaw, Seexu Mbay borom États-Unis, sama doomu ndey, sama xarit, jàpp na ma, taxaw na ma. Maa ngi bëgge waa 1000 % Midina bi yëpp, maa ngi leen di bëgge, di leen ziar. Maa ngi bëgge maa Lambaay, sama doomu ndey, sama xarit, ñoom Jaraaf, Modou Wali, Peter Sène, Képp ku naan yokkal ma jaay la, maa ngi lay bëgge Sandaga. Maa ngi bëgge Ahmed Naar, borom marché Asalem. Maa ngi bëgge Sayer Ngom bu baax, sama rak, sama xarit, maa ngi koy bëgge baax. Bada, Bada, futur maire de Réfane, Bada, maa ngi koy bëgge bu baax. Maa ngi bëgge Ali Sow. Ali Sow laay jël nuyoo. Déglu, déglu leen, déglu leen. Maa ngi bëgge Ali Sow, moom laay jël nuyoo bépp teg ko ci loxo mu bëggeel ma mafia bépp. Maa ngi bëgge waa Rue 11, Médina 1 ba 45. Maa ngi bëgge ñëpp, ñoom Omar Ngala. Maa ngi bëgge ñëpp, mënumaa gërëm ñëpp. Xaadim Anta Seck, maa ngi lay bëgge bu baax, di la gërëm. Sama doomu ndey mii, maa ngi koy gërëm baax. Maas, sama doomu ndey mii dafa bàyyi liggéeyam yëpp ñëw. Aha, Sakho, maa ngi lay bëgge yéen ñëpp, yéen ak Mor. Waaw, armée daal len rek laa koy wax ci koor gi ñu nekk, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ci barke Alxuraan, mu bañ a gaañu, dara bañ koo jot nag, parce que man dama entraîné Bakar ba nirootuma nit. Fan yi sax dama, fan yee jàll sax damaa découragé woon, mais commencé waat naa, parce que ñetti yoon laay waaj sama combat di ci def sama xaalis muy yàqu. Xam nga loolu dafa metti. Armée, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm bala suur si combat bi. Combat bi sama combat la, du wax ju bëri, damay ñëw jëf, gaa yi gis ci kàttanu Yàlla, mu jeex, leneen amut. Maa ngi gërëm Médina 1 ba 45, bàyyiwuma kenn, képp ku ma tuddul juum naa. Waaw, maa ngi lancé nag message boo yëpp, ngeen dem wuti seen kayit yu normal, mën a watee. Élection yi bu jotee, ku bëgg a wateel Macky Sall nga wateel ko, ku bëgg a wateel keneen nga wateel keneen. Neew ñu fi kenn nga wateel kenn. Ku ne ciig demal xool li la doy nga def ko. Waaye réew mi nag, ku ne gis na ni mu taaroo fi mu ne nii. Waxtaan wax dëgg ca la. Réew mi soppeeku na, macha Allah. Dëkk bi gis ngeen ni mel ma président yi fi jaar yëpp, dëkk bi ma sa mel nii. Maa ngi gërëm Macky Sall bu baax a baax a baax, di gërëm premier ministre. Nga falal keneen, mais man Mbaye Gouy Gui personnellement, Macky Sall laa àndat ba keroog leneen di am. Macky Sall laa àndat ba keroog leneen di am. Waaw, jërëjëf. Yeewu rek gis bëm.